Choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Mbengue, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'Arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba bu waxee ren dalay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëree ak Eumeu Junior cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior, Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél, Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki, Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor, Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan, Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door, Omar Siteu jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makan 1xBet, numéro 1 du paris sportif, Mais Alib, Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu ne ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux, 11,99 € pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbengue, lu waay doon mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale B, ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.
Laa ilaha illallah. Waaye lii lan la? Ay waay, lii lan la?
Billaay wallaay taalaay, Siteu ñii xamuñu ko. Siteu ku dul ñii moo leen mën, barki alxuraanu karim. Jël na roi ñu xeex ko, mu jël empereur. Roi bi na teg roi bi, ñun ñu teg empereur. Suba suba pare nañ. Ñun dañoo defar roi des arènes la ñu defar pour Siteu. Siteu bañ koy defar di sonn nday si moom. Roi des arènes taxoon ñu koy defar, mais du lii.
Bu ma fit, bu ma fit kay. Mais buuba, lii lan la?
Waaw, mais ñu waxoon naa ko daal saa waay li mu entraîné, barki Rasulullah, du nekkul ci Balla Gaye, barki alxuraan, waxoon naa ko. Comme loolu laa ko waxee, billaay wala.
Ñu dem ba may Siteu chance. Siteu mën a Siteu waaye daan ko. Kon yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Ñu lamb la. Ay noonu. Maam Cheikh
Abou Niasse. Cee Abou Niasse. Laa ilaha. Caat bi doy na waar de. Lamb rek wane waat na boppam de. Laa ilaha illallah.
Ngir Yàlla ak yonent bi. Modou leer nag leeru na ñëw ngir Yàlla balaa suñu koy tëj. Am na Yàllaa ko moom. Waaw, dëgg la. Nañ ñëw, nañ ñëw, Mama lañ soxla. Barke alxuraan ñu defal ko bagage. Mais defal lañ soxla. Ñu laaj ko ñu defal ko jàpp. Waaw, li ñu liggéey rek. Ko xale la ñoo la ko doole ñoo la.
Eh go. Eh Baba Seye.
Xam nga li ma lay wax. Xam nga li ma lay wax. Mooy Siteu bi mu jëlee lamb ji, ñëpp a doon wax. Xamoon naa ne Siteu bu jàppee Balla Gaye da koy rey.
Mais yow gëmoon nga ni Balla Gaye, Siteu mën na koo daan ci bëre bëre bu rëy bi?
Mën na koo daan 10 combats 10 jël.
Gora bàyyi mu dégg.
Barki dem waxoon Benn interview ne leen xale ak mag du benn.
Doomu yaay Siteu.
Fii Balla Gaye jaaroon ak ñoom Tyson, ñoom Yékini, foofu la Siteu di jaar ak ñoom. Xale ak mag du benn.
Le choc des guerriers, le choc des titans, le choc des grands champions, organisé par Gaston Production ci njiitalu Makan Beng, l'héritier de Gaston Mbengue, le dimanche 27 juillet à l'arène nationale. Ndaw lu rëy mbokk yi, Bombardier, l'enfant chéri de Mbour, double roi des arènes, le grand champion, moo fa war a jàkkaarloo nag ak Jackson Junior, doomu Géejawaay. Birima ba ca benn bat ba, bu waxee ren balay waxaat déwén. Makan ni combat boobu laay jël nag daal di koy jox ki nga xamante ne nii mooy El Hadji Djibi Dia, directeur général Sapronet, borom Kaolack. Waaye li gën a doy waar ci bés boobu nag mbokk yi mooy Talfa Gamer bi moo fa war a jàkkaarloo ak armée bu benn brak. C'est le combat de tous les dangers. Waaye li Sénégal njaay ñëpp doon xaar mooy finalu clafu Gaston Production ci atum 2024 2025. Bébé Guy gi moo koy bëre ak Eumeu Junior cey boobu combat. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Xeeru Ngor numéro 2 dina fa jàkkaarloo ak Eumeu Sène Junior. Soulay Gaynde jàkkaarloo fa ak Caatu Ngéwél. Déranger dina fa jàkkaarloo ak Calki. Jules Diène jàkkaarloo fa ak Doomu Loor. Badou Fall dina fa jàkkaarloo ak Wextan. Sores numéro 2 jàkkaarloo fa ak Soga Door. Omar Sita jàkkaarloo fa ak Tafa Junior. Sponsor leader Makane 1xBet, numéro 1 du paris sportif. Les Alip Chocolat Delia, King Boisson, Dibiteri Uba, restaurant Le Calo. Entrée supporter mu ne 3000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 30 000 francs. Mbokk yi, bu leen ko kenn nettali, lamb ji nag en live pay per view ci seen affiche.com ngeen ko mën a seetaan. 5000 francs pour yéen ñi nekk Sénégal wala yéen ñi jënd ak les paiements locaux. 11 euros 99 pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk ci diaspora bi wala ngeen di fay ak seen carte bancaire. Cey Makan Mbeng, lu waay doon mu dëgër moo tax le 27 juillet arène nationale b ku fa dem xam ni ndaanaanay jur ndaanaan.